Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, abonneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di rafetlu seen teewaay fii, di wax ni ku gis toogaay bi xam ni toogaay engagement la, ku gis seen ñëw bi xam ne ñëw yéen a ngeen ñëw ni ngeen mel ci président Abdou Salam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di fàttali nit ñi lenn rek. Dafa am lu fi xewoon barki démb, yàggul dara, ci suñu responsable di coordonnateur Abdou Salam. Mu ne dafa gel ay activité am Benno Bokk Yaakaar. Di wax ni ñun jigéen ñi toog ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, ànd ci ak moom 100%, parce que nag leader bu mel ne Abdou Salam yombul, te dañoo dem natt suñu bopp, xam ñun ñooy ñan. Kon dañu mérito ñu respecté ñu, dañu mérito ñu considéré ñu, parce que Djiddah Thiaroye Kaw doo ne benn te ne wa Abdou Salam ñaar, wala doo ne Abdou Salam doog ci teg keneen. Kon am na yoo xamante ne dañ ko mérito. Di wax nag ci turu jigéen ñi bu Sophie Ndiaye Cissokho, di suñu yaay, di suñu maam, parce que nag daf ñu war a considérer ñun ay jigéenu Abdou Salam. Amul lenn lu mës a xew biir Benno Bokk Yaakaar mu yëkkati téléphone am wax ñu. Ba ci conférence su barki démb bii, nii lañ ko gisee ci photo yi, nii lañ ko yëgee ci mbedd bi. Bu fekkee moom xamul ñun ñooy ñan, ñun xam nañ suñu bopp, natt nañ suñu bopp nag ba xam ñun ñooy ñan. Abdou Salam nag ñu ngi ànd ak moom, ñu ngi koy gunge. Bu nee waaw ñu ne waaw, bu nee déet ñu ne déet. Fépp fu mu yem rek ñun pare nañ pour ànd si ak moom. Te bu ñu fàtte leen parrainage li mu fi def, responsable bu ko fi def lu mat 2000 parrain presque, nga jël ko joxe ko yóbbu ci réew mi, andi jox monsieur le maire Mamadou Gueye. Kon am na yoo xamante ne dafa laaj kii daal respect. Nañ ñu dooleel, nañu xam ñun ñooy ñan. Bu ñu xamul ñun ñooy ñan nag, bu ñuy ñëwaat kon du yombee noonu. Nañu considéré loolu rek la ñu amoon ci lu ñuy wax.
Salaamaaleykum mbooloo mi fi teew, maa ngi nuyoo waa Thiaroye Info, nuyoo waa En Direct Pikine, di rafetlu bu baax a baax seen teewaay suñu woote bii, ndax woote bi képp ku ci teew rek ñor na ñun, am nañ mbégte ci yow, am nañ cant ci yow, di leen sant bu baax a baax. Wax ji jarul bari parce que maa fi Mati wax na lépp. Man maay maire Khady Thiam, responsable du secteur informel. Comme ni ma amee habitude di ko wax, mag bu jógee ba ànd ak xale rek, kon xale yi macha Allah. Man nag li may wax mooy Abdou Salam Mbaye, mbooloo mi ne ci ginnaawam yépp di jigéen ñi, bu kenn yaakaar ne ma nga leen a fëkk mbaa nga yóbbu leen, ndax Abdou Salam Mbaye nekk leader boo xam ne fii si Djiddah Thiaroye Kaw, ku ko gisul dégg nga ko ci xeeti baax baaxam, ci xeeti engagement am ci population commune Djiddah Thiaroye Kaw. Mu liggéey liggéey bu rafet ci parrainage bi, def lu ko war, ànd ak ngoram ak ngëm-ngëmam, liggéey liggéey bu rafet te xaaru ci kenn. Kon nag bu ñu demee ba ci biir Benno Bokk Yaakaar ñu koy ñàkkal fayda, du demaa du dem. Abdou Salam góor piir la, ñun suñu bopp ñoo ko ba ma Abdou Salam bu ñu ko bàyyi ay décision day bàyyi muy dem, mais ñun ñoo ko dul bàyyi mu dem, ndax il est responsable, il est travailleur, te jeunesse bi bëgg nañ ko, mag ñi bëgg nañ ko, jigéen bëgg nañ ko, xale yi bëgg nañ ko. Kon lu muy ragal bu naree ragal, ñun ñoo koy puus ñu dem, ñoo koy puus ñoo xale yi ba mu egg fa mu war a egg. Ku xamul valeur am, ñun xam nañ valeur am. Comme li mu fi defoon déclaration tamit, dafa gelé ay activité am au niveau de Benno Bokk Yaakaar, moom la ñu dàbbali di ko wane suñu bopp. Ñu jigéen ñi ñu ngi ci ginnaawam, fu mu taxaw ñu taxaw, fu mu xool ñu xool, fu mu jox ñu def loolu. Ñoo ngi ci ginnaawam, bu mu ragal, bu mu tiit. Jeunesse bi, vieillesse beeg ñëpp a ngi ci biir, muy mag di góor di jigéen, bu mu ragal dara. Foofu daal laay tënk kàddu yi, di remercier ñëpp, di wax nag jigéen ñi ñu ngi leen sant bu baax a baax, ndax woote ñu wuy si la yombul, wante nag seen ngëm-ngëm ak seen bëgg-bëgg Abdou Salam moo waral lii. Na gën a dëgër rek, jàppale mu baax fa lu jëm. Jàmm laa paix fay am, ndax salaam borom jàmm la. Di jërëm yëpp, di sant ñëpp, di jéggul ci kàddu yi nag, lu ci dëng ngeen xam ne rek yéen a ji ëpp, mais sant Yàlla.
Yéen waa mbooloo mi, ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, ndax kàddu yi fi jib kàddu yu am solo la, kàddu yu am maanaa la, waaye da di dëggal rek, ndax ñun Abdou Salam rek a ñu ñor. Fu Abdou Salam xool fa la ñu xool, lu mu wax la ñu wax, fu mu nu geesoo fa la ñuy geesoo. Ñuy wax ni ñun waa Djiddah Thiaroye Kao dañuy dëggal suñu bopp rek, ñun ñu ànd ak Abdou Salam. Fu Abdou Salam woote rek ña nga fa, fu mu xàccee rek ñu dóorandoo fa, fu mu tëralit ñu tëral sunuy ngànnaay, ñoo sunuy jigéen ak sunuy doom ak sunuy rakk ak mbooloo mépp. Yal na nu Yàlla defal jàmm te Yàlla lafal nu cat. Li ngeen fi wax lépp am solo.
Ngir gën a mën a jot ay vidéo xibaar, aboneel ci chaîne YouTube bu Thiaroye Info TV, nga daal di bës li nga xam ne moo di cloche bi ngir mën a jot yooyu les notification.